ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu juróomeelu jotaay ci sunu qasida Matlabul Fawzayni. Tey ñu war a tàmbale ci bopp xasida gi fi way yi tàmbalee. Alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtigaali bi furudin wa sunan. Mu ne alhamdu, mboolem xëy di cant yi, lillahi aji sax la ñeel Yàlla, alkarimi Yàlla mi aji tedd ja, dil minan Yàlla mi boroom xéewal ya, ala ishtigaali ci samak soxlawoo, ci samak yittewoo, bi furudin ci ay farata yi saa boroom, ay farata mooy yu Yàlla farataal ci man, wa sunan ak ay sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi tàmbalee xasida gi ci sant Yàlla, buur bu tedd boobee nga xam ne mooy alkarim, buur boobee nga xam ne mooy boroom xéewal yu yaatu yi. Li ma ko war a sante bari na, waaye rawatina lii mu ma defal mooy lan? Mooy def gi ma def aw ma jot, sama mbir mépp, sama waxtu wépp dama koo sànk ci topp faratay Yàlla ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ci ñaar yooyu rek laa nekk, aw ma jot, awma benn yitte, ndax dafa am lu ma gàllankoor, da am lu ma occupé, mooy topp faratay suñ boroom ak topp sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Chakartuhoo, sant naa ko moom Yàlla, li annahu ngir na ko moom Yàlla di xad saaxani, màng na ma, andi na ma, li watanin jëme ma ci ab dëkk, nafa boo xam ne dàq na bii ca dëkk booba, maa àq ni lépp lu ma gàllankooroon. Mu ne maa ngi koy sant geneen xeetu cant, muy indi gi ma indi ci dëkk bu sell bii di Tuubaa, te lépp lu ma daa gàllankoor ma di ko ragal, mu dàqal ma ko ba mu set ci ñëw gii ma ñëw Tuubaa gii nga xam ne moo tax muy taalif xasida gi. Kon ñëw gim ñëw Tuubaa mi ngi ciy sant Yàlla. Loolu lu muy tegtale mooy képp ku ñëw Tuubaa war nga ci sant Yàlla, ndax li Yàlla def Tuubaa. Te it junj na fii ne ci Tuubaa gi la ko Yàlla dàqale lépp lu ko doon gàllankoor di ko sonal. Kon day mel ne Tuubaa malja la, malja waaye mafsaa la, ab wéeruwaay la, waaye ab rëccukaay la. Waqaadani, mu womman ma moom Yàlla, ilayhi jëme ma ca moom, wala jëme ma ca dëkk ba, bi taxalli ca takkaayal la, ca takkaayal ànd ak takkaayal ma mboolem jikko juy tegtale ak tedd nga. Min baxdi ma hazaba, ginnaaw ba ma sellalee, bi taqalli ci dindil ma mboolem jikko ju warta nekk ci man. Mu ne maa ngi sant Yàlla ndax ci dëkk Tuubaa bii bi ma fi indee kat dafa ma fay defal ñaar. Bu njëkk bi mooy fóot ma ba ma set, ba mboolem jikko joo xam ne day tee nit ki maneeg Yàlla, jaam bi maneeg boromam, mu fóot ko ba mu set, tilim yeeg rëy yeeg ngir saleeg yépp yu mën a doon. Waaye ginnaaw ba ma fóotee ba ma set ci lool nag, mu takkaayal ma mboolem jikko joo xam ne jikkoy tedd nga la juy taxa jaam bi maneeg boromam. Ahlu tasawuf ñaari baat yooyu danañ ko faral di jëfandikoo lu bari. At taqalli mooy rekki, dindi mboolem luy tee mbir mi jag. Buñ noppee nag ñuy doog a def mboolem luy taxa mbir mi jag. Ci misaal, bool bi nga xam ne danga cee bëgg a def aw ñam fekk mu taq, boo jëlee ñam wa sotti ci rek da koy yàq. Waaye bu fekkee nag raxas ko ko ba mu set, amul benn microbe, nga doog cee def ñam bi, aha, loolu lañ gën a taamu, loolu lañ gën a taamu. Wa jarrani, mu xëcc ma, mu ñoddi ma, mu indi ma fii ci dëkk bi, ilal ulumi, jëme ma ci xam-xam, wal fawsi ak texe, wala amali ak jëfe, bil maalumi ca lañu xam. Defal na ma leneen it lu mat a sant, mooy suñu boroom moo ma ñoddi jëme ma ci xam-xam ak jëfe xam-xam. Ñaar yooyu mënuñoo ñàkk. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarini yajlubaani. Xam-xam mooy jiitu.
Nit ki daa war a njëkk a yittewoo xam-xam, bu xam-xam jàllee su ko defee nag jëf tege ca. Ndax idil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Nee na saa yoo jéemee jëf di farlu, loo farlu farlu ta fekk ak xam jiituwu ko, lu ko yàq day yomb, ndax da ngay def defe ne baax na, ndeket li ngay def lépp dara baaxu ci. Nee na Yàlla tamit li ma koy santewaat mooy daf ma xëcc jëme ma ci xam-xam, jëme ma ci ak texe, waaye gannaaw ba nag xam-xam bi boo ko amee te jëfewoo ko day du bari njariñ. Moo tax nag ginnaaw xam-xam bi mu dimbali ma ba ma koy jëfee. Suma salaatu topp doolee teral bi salaamin ànd ak doolee wóolu tabia goo xam ne dana ko topp xalal la si Yàlla nekk ca ka nga xam ne xas diya sama jublu de man Sëñ Tuubaa an atabia mooy ma di ko topp rek. Xalal la si Yàlla nekk ca yonant ba nga xam ne man képp koo xam ne iqtadaa roy na bi muraadihi ci ak nammeelam ci aw yoonam, ci yoon wa mu nam ma jaarale jullit ñi fi sirri ci lu nëbb wala jahri ak ci lu feeñ, yakunu kooko da dana nekk muqtadan di ko ñu roy. Ma dégg nga ismu maf'ul. Nee na ginnaaw lool nag ba ma sante Yàlla, maa ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu ak salaamu gu tegaloo. Yonante bi nga xam ne man sama jubluwaay bépp mooy di ko topp rek, di ko roy. Waxoon na ko léegi bi furuudin wa sunan. Nee na yonante boobu mooy ki nga xam ne képp ku ko roy yoon woom teg nit ñi di leen ci jaarale, képp ku ca jaar bu yàggee yow nga nekk royukaay, boo yàggee yow nga nekk royukaay. Gis nañ ñi yonante bi yar ñëpp dañoo nekk ay royukaay, ñëpp di leen roy. Saxaaba yi doy na ci sëkk. Ñu ne ko kooku mooy kan? Yonante bi mooy kan? Mu ne boo ko xamut, huwa moom allasi mooy ka nga xam ne haajara gàddaa yoon na lil madina jëm madina bi amri rabbihi, waaye ci ndigalul boroomam. Fasaana mu daal di defar, mu daal di ñoŋal, mu daal di aar diinahu diina Yàlla ja. Nee na yonante boobu mooy yonante bi nga déggoon ne dafa bàyyi ko woon Màkka ci ndigalul suñu boroom ngir fas yéenee defar diine islam jëm Madinatul Munawwara, mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonante bi ku ne xam ne ne bi mu nekkee Màkka di woote, sonal ko ko yéefaree sonal, ba mu demee ba yàgg nag suñu borom da koo jox ndigalul mu jóge Màkka dem Madinatul Munawwara. Ginnaaw boo xamee ne waa Madinatul Munawwara ab délégation jóge na fa ñëw Màkka, xamal ko ne ko yow lii nga nekk ànd nañ ci, waaye nag ñun fii étranger lañ fi, mënuñu fay nekk di la defal dara. Bu fekkee ne mën ngaa ñëw suñu dëkk day, bu sooba Yàlla danañ la aar, ku ñuy rey it dañuy boole rey ñu rek incha allah rabbi, waaye kenn du la lor. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu defee nag ay politique am ba yëpp mat, ba saxaaba yi ñëpp dem, mu doog a nag sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Abu Bakrin Siddiq doog a gàddaay dem Madina Munawwara. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Wasilati li maliki rafii Muhammadin xayril wara shafii. Yonente bi mu doon wax nee na wasilati mooy sama sëriñ ba, mooy sama wasila. Wasila mooy looy jottali ko ngir mën a àgg fa nga jëm. Wasilati mooy sama wasila jëm fan li maliki, jëm ci Yàlla mi aji moom sama, Yàlla mi nga xam ne mooma bind di sama buur. Ar rafii mooy aji yëkkatiku ci daraja moom yonant bi. Bu la neexee nga ataf ko ci li maliki, bu la neexee nga dellu ca ginnaaw alal la si man. Kon boo nee ar rafii man nga ne sama borom mi nga xam ne mooy aji yëkkatiku ja, aji kawe ja. Bu la neexee nga delloo ko ci yonant bi, wasilati ar rafii mooy sama wasila mi nga xam ne ar rafii aji yëkkatiku daraja la. Muhammadin turwa moo di Muhammad, xayril wara mooy ngën gi mbindeef, ashafii mooy aji rammooja. Wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak saxaabaam ya, an nujuumi ñay gindi nit ñi ba mel ne ay biddiw, alqaahiri nufuusi ñay aji not bakkan ya, war rajiimi ak seytaane. Xam nga dafa julli woon ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, suma salaatu bi salaamin tabia la waxoon. Daa waxoon ne Yàlla na jàmm xéewal nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne yonante boobu nag mooy sama sëriñ bi, sama sëriñ bi nga xam ne damay jaare ci moom ngir jëm ca Yàlla. Loolu tegtal na ne ab sëriñ du gaaya waaye wasiila la, maanaam du moom moo la tax a jóg, waaye Yàlla moo la tax a jóg. Moom mu xam yoonu Yàlla, nga ne ko bismillah nañ dem nga won ma ko. Loolu mooy seen relation. Yonent bi nga xam ne ku Yàlla may daraja ju kawe la, yonent bi nga xam ne mboolem mbindeef Yàlla yépp moo ci gën, waaye mooy ramm ramm mu mag ma, li ñu tudde ashafaatul kubra. Bu nit ñi nekkee ci ay tolof tolof bëgg ñu àtte leen, moo leen di ramm.
Ginnaaw biñ ko sàkkoo ci yonent yu bari ñu dogal ngànt. Yawmal qiyaamatu taati ruslu xaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu xad waqima, yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Kuñ dem ci moom mu dogal ngànt, ñu dem ci yonent bi salaa salaam, mu ne ummati, Yàlla ràmmal xeet wi, mu jële leen ci naqar woowu. Moo tax ashafii. Waaye xéewal ak mucc googu Yàlla nekk ci waa këram, mooy ñi bokk ak moom deret te gëm ko, leeraloon nañu ko. Yàlla nekk ci ay saxaabaam, mooy ña ko gëmoon te doon dund ak moom te doon ko dimbale te faatu ci ngëm ga. Saxaaba yooyu nga xam ne ñoom ñooy an nujum. Dafa am xadis boo xam ne nañu yonent bi saa daa wax ne sama saxaaba yi dañoo mën a gindi ni ay biddiw. Loolu boo ko waxee jamono léegi mën naa réeral nit ñi, ndax léegi moom tabarkàlla jumtukaay yi bari na, waaye bu njëkk ku masaan di tukki dafa am biddiw yoo xam ne ñoo la daan gindi. Dañaa ne biddiw wee dem moo tiim dëkk nangam, ane moom ngay topp di ko topp ba keroog nga àgg. Kon Alxuraan nee na bokk na ci xéewali Yàlla yi mooy biddiw yi mu leen defal ngeen ci gindiku ca jamono jooja. Yonente bi nag xadis ba daa wax ne sama saxaaba yi dañoo mel ne ay biddiw ñoomeen rek, koo ci roy topp ko rek incha Allah da nga jub. Moo la mën a wa alihi wa sahbihi nujumi. Nee na saxaaba yi tamit dañoo notoon seen bakkan, mosuñoo topp seen bakkan. Yàlla mayoon na leen ñu not seen bakkan, waaye dañoo notoon seytaane. Seytaane mosu leen a mënal dara. Ginnaaw loolu mu ne xësa yëgal ne wa inni naka man Sëñ Tuubaa al yawma tey day yaa wahaabu, yow Yàlla, yow mi mayekat ba, na nga yëg ne fii ma taxaw ci Tuubaa de laa ahaabu, du ma tiit, du ma ragal xayraka ku dul yow fi daare ni ci àdduna ak alaxira. Suñ borom maa ngi lay seedeloo ne am naa tawxiid ju mat sëkk joo xam ne awma kenn ku may tiit wala ma di ko ragal ku dul yow rek. Ci ndaw dogo lii mu wax de booba ma ngi ca Tuubaa, waaye ginnaaw ba lay firndeel ne li mu wax dëgg la, lu wér la, mooy tukki bi mu jaar ak tubaab bi xupp gee xëpp gi lépp mosu koo tiital. Lii bokk na ci li ko dimbali. Wa inna nii ak naka man day yaa barru, na nga yëg yow Yàlla mi aji baax ji, yaa karimu, yow Yàlla mi aji tedd ji, na nga yëg ne daain aji ñaan laa. Wa an shukrika sak sant nag, dégg nga, wala boog wala arimu du ma jeng mukk an shukrika wala sak sant wala sant la. Nee na fii ma taxawit na nga yëg ne damaa taxaw taxawaayu ñaan. Yaa ne nañ ma, yaa ne ñaan leen ma, ma taxaw di la ñaan ci xasida gi. Na nga yëg ne tamit damaa taxaw taxawaayu cant te du ma mas a jóg mukk ci ak sant. Sëñ Tuubaa ni mu mas a dunde ba ni mu fi jógee lépp ci ak cant, ci ak cant la nekkoon. Habli dawaama shukri la waxoon lil jinaani, nag ma may may sant ba keroog may dugg àjjana, bi ruuxi wal jasadi wal janaani, sama jëmm, sama yaram ak sama xol. Munzu jazabatani, diirub bi nga xamee ne ñoddi nga ma, ilayka jëm ci yow, yaa muin, yow Yàlla mi aji dimbalee ji, inaayatan mu di ak jagle nag, min ka gu bàyyi koo ci yow, ilayya jëm ci man, li tuin ngir nga dimbale ma rek. Mu ne diirub ba nga xamee ne yow Yàlla yaa ma defal tawfiq ju toll ne danga maa defal ak jagle. Jagle gi mooy lan? Mooy danga maa dimbali ba du ma dimbandikoo ku dul yow. Loolu nag ndimbal la lu bàyyi koo ci yow ñëw ci man, te dara warul ko lu danga maa bëgg a dimbale rek. Kon Sëñ Tuubaa nee na fii ku Yàlla bëgg a dimbali, Yàlla day def dalay defal tawfiq yoo xam doo ragal kenn ku dul Yàlla, ba noppi boole ci doo sàkku ndimbal ci kenn ku dul Yàlla. Mu ne loolu nag ak jagle la, ak jagle la, waaye ñëpp duñ ko am. Fa xumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Fa xumtu jóg naa man Sëñ Tuubaa majzuban di ko ñu ñoddi, bika ci sa kàttan, alayka ci yow, minka bàyyi koo ci yow, ilayka jëmat ci yow, wa raditu gërëm naa lool anka ci yow saa borom subhanahu wa taala. Waaye mufawwidan may aji joyal, musalliman tey aji jébbal, amri sama mbir, amri gi ci suuf ngay jël, ilayka jëm ci yow Yàlla, muhaajiran may aji gàddaay nag lima ngir la nga xam ne la day ka nekk na fi yow Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Mu ne jóg naa ci sa kàttan yow suñ borom subhanahu wa taala, Jóge ci yow jëm ci yow, lépp suñu borom la, génn ko. Loolu lépp maa ngi ko amee ci sa kartan, kon nag maa ngi la ciy sant. Waaye samay mbir lépp maa ngi la koy joyal, maa ngi koy wëlbati mu jëm ci yow. Samay mbir lépp maa ngi koy jébbal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Maa ngi gàddaay, gàddaay mooy jóge fenn jëm fenn ngir Yàlla. Waaye nag sama gàddaay gi kat àdduna taxut, déedéet. Li nekk fa yow ci ay teraanga ki xéewal ak i may ak i fay, loolu moo ma tax a jóg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne gàddaay, képp koo xam ne def na ko ngir diineem rek ak Yàlla ak yonente bi, suñ borom dan la fay ko rawale diine, fay la yoolub ku jëm ci Yàlla, ku jëm ci yonente bi. Waaye ko gàddaay ngir leneen nag, ngir àdduna wala lu ca jëm, su boobaa nag ñu bàyyi la ak la nga gàddaay jëm. Loolu ba mu koy wax, dafa fekkoon am ko gàddaayoon ngir lan? Ngir soxna su mu bëggoon a takk, soxna sa dem, mu dem topp ko. Su ko dee nag yonent bi saa ne ah, ku gàddaay rek ngir lu mel noonu nag, soxna su dem rek nga dem di ko toppi, loolu waxuma ko. Waaye man li ma wax daal mooy ko gàddaay ngir jëmme Yàlla ak ngir sa diine. Moo tax sëñ bi ne muhaajiran, man day gàddaay naa, waaye lima la day ka ngir la nekk fa yow. Yàlla nag nee na woon maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. Li ngeen yor day jeex, waaye man li nekk fi man moom du jeex. Su ma topp ginnaaw ba jëlal xab wi ci suuf, xadd sirtu, dox naa, nga dellu ca kaw, ilayka, jëm ci yow. Laa ilaa siwaaka, déet may dox jëm ci keneen ku dul yow. Lamma lam ajit, ba nga xamee ne awma sarwaaka, sa moroom, sa ndend yow Yàlla. Mu ne suñ borom, bi ma xamee ne yow amoo moroom, laa ilaha illa Allah, amul benn buur ba yooyu jaam bu dul moom. Bi ma xamee ne yow rek yaay aji dañ kumpa ji, bi ma xamee ne yow rek yaay aji bind ji, booba laa fi bàyyi ñëpp ñëw dox jëm ci yow. Keneen ku dul yow taxumaa jóg. Fa juttali, nga may ma nag, fa jutta, tabe nga lii ñeel ma, al yow ma tey jii, bi xayri minani, ci ngën gi xéewal, wa xutta nii, da nga womman ma nag, ila iqtifaa i sunani, jëme ma ca may xeeñcu sunna si yonante bi salaa salaam. Mu ne bi ma jógee jëm ci yow, yow defal nga ma xéewal yu rëy, ndax danga maa jox ay xéewal yu rëy ba noppi defal ma nag ngën gi xéewal. Mooy lan? Mooy dimbali ma ba samay mbir yëpp mooy xeeñcu sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ila iqtifaa sunan, ila iqtifaa sunan, jëm ci xeeñcu sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xéewal la. Te nag fu sori nga ma jëlee. Moo tax ma ne ko min baadi ma kaada, gannaaw ba nga xamee ne, min baadi ma, gannaaw ba nga xamee ne kaada, xaw tuut, imtidaahu naasi, taggi nit ñi, yidu xila nii, di ma tàbbal fii sharakil xannaasi, ci fiiruk seytaane. Mu ne beneen dimbal bi nga ma dimbal mooy tuuteetee bi may doog a jóg di jaamu Yàlla, waxi nit ñi, tagg yi, diw nangam nangam, lu ne ñu wax ma ko, loolu tuuteetee mu yàqal ma, tuuteetee rek tax loolu dugal ma ci fiiruk seytaane. Kon tagg nit ñi lu yéeme la. Da ngay jóg jëm ci lu baax rek, wala ñu nga def dara lu baax rek, nit ñi tagg la, diw nangam, diw nangam, ba boo moytuwut seytaane dan la jàpp, nga gis sa bopp wala nga defe ne àgg nga fa nga jëmoon, daal di daanu. Sëñ Tuubaa ne Yàlla maa ngi lay sant ndax yaa ma jële ci nit ñi seen wax ju bari ji ak seen tagg yi, lu ne ñu wax ma ko, ba tax ma naroon dugg ci fiiru seytaane, waaye yaa ma ci génne, yóbbu ma ji may topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wakittu tuuteetee, wakittu xaw tuuti man, lil am daahi, ngir tagg yu bari yi ma nit ñi tagg, wala itraa yi ak jay yi ma nit ñi jay, azhadu, may dëddu, fi taalifi, ci taalif, wal iqraa yi ak jàng, wa fi taallumi, ak ci nekk ci toolub xamlu, wa fi taalimi, ak ci toolub xamle, wa fi istigaali ak ci, wa fi istigaalin, ak ci ak yittewoo, bi udal maalumi, ci njubug kañu xam, mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mat a jàngat la. Mu ne tuuteetee ma bàyyi taalif ak jàng ak jàngale ak lu ci jëm ak di xeeñcu njubug yonante bi. Lu tax? Nee na tagg yu bari yi mën nañuy tagg ak jay yi ñu may jay. Bu ñu waxee al am daax rek mooy tagg yoo xam ne moom mën naa am, am na. Man xëy na jóg am pësteef farlu, nit ñi topp ci nag, diw ni mu farloo, diw ñu am pësteef, diw du nelaw guddi. Itra nag mooy da ca yokk nag, da ca yokk leneen lu ci bokkul nag. Ndax ni nga koy gis ni daanaka ci woor la dëkk, ci nangal la dëkk, mooy di la yokkal loo xam ne moom amu ci moom. Kittu tuuteetee man lil am daahi, ngir tagg yi, wala itraay ak jay yi, azhadu, may wan ginnaaw nag, fii taalifi, ci taalif, wala iqra ak jàng, wa fi taallum wa fi taalimi. Li ci gën a garaaw nag mooy wa fi istixaalin bi udul maalumi. Tuuteetee rek loolu yàqal ma. Te loolu mooy képp koo xam da ngaa jóg jëm ca Yàlla, Wala ngay def lu baax, na nga wattandiku nit ñi yiñ lay wax. Am na ñoo xam ne dañoo defee ne li ñuy wax moom noonu la, loolu lañ gis pour ñoom. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañuy yokk, daanaka boo wattandikuwul rek ñoom ñoo lay daaneel. Kon nit da ngay xam sa bopp. Sëñ Tuubaa fii jàngale na fi lu am solo. Li ci mat a yéem mooy Sëñ Tuubaa ni mu amee pëstéef, pëstéefam ak dogoom ni mu toll. Bu fekkee moom nee na xaw tuuti nit ñi yàqal ko, damaa xamul fu keneen jëm. Fa xultu nee naa, fa xultu googu li ci tege mooy bayit wi ci suuf, muy yaa baru yaa xafuuru yaa xalimu. Waaye dafay dogale ab digg, dafay dogale maanaam lu xaw a yaatu. Waaye fa xultu gi, yaa baru gi moo ci war a tegu, waaye dafay doxale lii lépp. Moo tax ma ne fa xultu, fa xultu ma wax ne cha shukrin bi may wax nag, maa ngi nekk kuy sant, waza tawassuli, ak nekk kuy borom tawassulu, jottali ko ñaan ci daraja bil Mustafa, ci daraja yonant bi, as-safii, kay aja rammu ja, ayni rusuli, kay jëmmi yonant yépp, boo leen boolee moo leen représenté. Wa bi banihi, ak ci ay doomam yu góor, wa banaatihi, ak doomam yu jigéene, maan mboole seen ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp nag maa ngi waaj a wax lii, te bi ma koy wax nag booba maa ngi sàkku Yàlla ne ko lii ma lay waaj a ñaan day, maa ngi la koy ñaan ca daraja yonant bi ak doomam yu góor yi ak doomam yu jigéen yi. Lu tax? Li yashfa'u, ngir ba danañu ràmm fee ci man, sari'an, ci lu gaaw, ajmaa, mboole seen. Maa ngi ñaan Yàlla, li tax ma leen tudd ñoom doomi yonant bi salaa salaam yu góor yi ak yu jigéen yi ak seen waajur wa, mooy damaa bëgg ñaan gi may ñaan Yàlla seet leen ci ba nangu ko. Li mu wax nag mi ngi nii, moo tax fa xultu ma wax ne yaa barru, yow Yàlla mi aji baax ji, yaa xafuuru, yow Yàlla mi aji jéggale ji, yaa xalima, yow Yàlla mi aji lewet ji, inni naka man Sëñ Tuubaa mii day xumrun. Baat bu doy waar la, ndax xumrun moom li muy tekk mooy ku manqué, ab dof. Ab dof bu doon ab njóobeen la daal, xumrun ab dof laa koy firee. Mu dee Sëñ Tuubaa nag ngeen xool rek, taa'ibun aji tuub laa, waaye muliim ku ñu yedd laa, aji jëf luñ lay yedde. Nee na maa ngi wax suñu borom ne ko man mii di la waaj a ñaan day damaa toroxlu lool sa kanam. Yaay buur bu màgg bi, man nag daanaka ku amul xel laa rek, daanaka ku def ay bàkkaar ba di ko tuub laa rek, daanaka ku def luñ koy yedde laa. Yow nag yaay albarru, yaay xafuuru, yaay xalimu, ak mën a wàcce boppam. Ndax bim ne ko yaa barru, yow aji baax ji, moom li mu wooye boppam mooy xumrun, mooy koo xam ne moom xelam yémbut, ku yéewut. Bi mu ne ko xafuuru, moom daa tudde boppam taib, mooy koo xam ne day tuub, kuy tuub nag soxla na xafuur. Bi mu ne ko xalimu, nee na ko andi na boppam, tudde boppam mulim. Kon ci kanamu Yàlla mii nga xam ne mooy barru ak xafuur ak xalim, moom daa tudde boppam xumru, tudde boppam taib, tudde boppam mulim. Yàlla nag nu jaam bi gën a mën a toroxloo ci moom rek yey na. Yàlla noonu Yàlla defal tawfiq. Yaa barru yaa rahmaanu yaa wakiilu inni kasuulun naimun akulu. Mu ne ko yaa barru, yow aji baax ji, yaa rahmaanu, yow borom yërmande ju matale ji, yaa wakiilu, yow mii ki ñuy wéeru ci moom. Inni naka man Sëñ Tuubaa mii di wax ak yow de di sab jaam, kasuulun aji tàyyel laa, naimun ab nelawkat laa, waaye akulu ab lekkkat laa. Yaa ko sori foofu waay. Yaa maliki, yow Yàlla mi nga xam ne yaa ma bind, yaa ma moom, yow aji moom sama. Yaa xaaliqal anaami, yow Yàlla mi aji bind mbindeef yépp. Amit Yàlla na nga rey hawaaya sama bànneex bi nekk ci sama biir. Xallilan, Yàlla na nga néewal manaami sama nelaw yu bari yi. Kon gis nga ko ci kanamu boroomam, nee na bu fekkee Yàlla mooy albarru, ki baax, moom kasuul la, ku taayal la. Yàlla mooy arrahman, moom naim rek la, kuy nelaw rek. Waaye bu Yàlla dee alwakiil, moom akul la, koo xam ne lekk rek lay liggéeyee. Ne ko yow Yàlla, maa ngi seede ne yow de yaa ma moom, yow mi nga xam ne yaa bind mbindeef yépp. Li ma lay ñaan nag mooy bànneex bi nekk sama biir, bànneex bi nga xam ne mooy tax nit di topp bakkanam, maa ngi ñaan Yàlla nag ma ko rayal, Yàlla na ko rey ba mu dee, nga xam ne du fa nekkati. Sama nelaw yu bari yee ma la waxoon ne naa im laa, aji nelaw laa, Yàlla na nga ko néewal bokk, ndem mënta dañ ci toroxlu. Yaa xaalixi, yow mi aji bind sama, yow mi ma bind. Yaa kaamila shifaati, yow mi aji mat Ay melo, yow mi nga xam say melo melokaan yu mat sëkk la, moo benn melo melokaan boo xam ne melokaan suñ borom la buy tegte la dara ci ak wàññiku. Melokaan yëpp melokaan yu mat sëkk la. Ishtakaytu ngay njëkk a jël doo ko indi làkka. Ishtakaytu jàmbat naa làkka jëm ci yow kasratal afaati, bëri sikk, bëri ay gàkk-gàkk. Ne ko suñ borom, yow mi yor jikko yu mat yi day, man maa ngi nii yor ay jikko yu manqué lool, di la ko jàmbat si nag, bëgg nga defaral ma ko. Wa anta te yow day zul jalaali, wa anta te yow day su ma la ñaanee dinaa ci am yaakaar, ndax sul jalaali yaay borom màgg ga wal ikraami ak tedd nga ga. Fan na ji nii kon nag yàlla nag ma musal, wa awali nii te yàlla nag ma méngale maraami samay càkkutéef. Kon nag ki nga xam ne zul jalaali la ak likraam, defe naa ne danaa am yaakaar ne su ma ko ñaanee dana ma musal ci li ma bëgg a mucc, waaye dana ma may li nga xam ne moom lay sàkku di ko wut. Aroomu nga njëkk a jël doog a indi min ka. Aroomu danaa sàkku min ka ci yow al yow ma tey jii de an akkoona ma nekk mi man ci ña nga xam ne abaw bañ nañu a rukkoona jeng ga li xayri ka jëm ci keneen ku du yow. Maa ngi lay ñaan yàlla naa bokk ci jaami yàlla ñi nga xam ne duñu jeng mukk jëm ci kenn ku dul seen borom subhaanahu wa taala. Duñu jeng mukk jëm ci kenn koo xam ne bokkut ak seen borom subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa mi ngi feeñal fii tawxiid bu yéeme. Ni muy wooyee suñu borom subhaanahu wa taala, day seet jikko ya gën a melo ya gën a màgg, nga xam ne ay turi suñu borom la, mu jox ko ko. Bu noppee moom nag mu tànn ya gën a suufee. Wala ay xam nañ ne yooye nun nii ñoo ca toll, waaye moom weesu na ko lool. Waaye rek ci kanamu suñu borom moom ab jaam nu mu gën a toroxloo rek barkàlla. Waaye xeetu ñaan la goo xam ne suñu borom noo gën a yéegee ak màggam ak matam day tax nga gën a yëg sag wàññiku, waaye noo gën a yéegee sag wàññiku nag mu di la gën a yéegal. Moo tax dañuy wax ne nit ki da ngay wàcce sa bopp yàlla yéegal la, waaye boo yéegalee sa bopp rek yàlla wàcce la. Yàlla na nu yàlla yéegalal boppam. Wa an utiaka bi nahjil mustafa sunnatihi l baydaai ya man istafa. Bind bi weesu dafa waxoon ne suñ boroom maa ngi lay ñaan yàlla naa bokk ca ña nga xam ne duñu wëlbatiku mukk wala ñuy jeng di jëm ci keneen ku bokkut ak yow. Moo tax mu ne ko nag wa an utiaka, maa ngi lay ñaanit ba ma topp la, maa ngi lay ñaanit nga def ma ma di la topp bi nahjil Mustafa ci ngirum yonantu ba, di la ca toppe fan ci sunnatihil baydaai, ci sunnaam su weex sa, sunnaam su leer sa. Yaa man yow yàlla mi nga xam ne istafa tànn nga ko. Mu ne ko maa ngi lay ñaanit naa la jaamu, waaye su ma lay jaamu nag naa ko teg ci sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga jaamu yàlla mënta ñàkk, waaye jaamu yàlla bala ñu ko tuddee jaamu yàlla dëgg-dëgg ci lislaam nag faaw day tegu ci sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lum nuru nuru lu baax bu fekkee tegulu ci sunna su yonante bi rek day xaw a doy waar. Sunna su yonante bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy moom ci boppam lam daa jàngale, di ko jégle, di ko digle, di ko jëfee ñu di ko gis, wala boog sax ñu jëf ko ci kanamam te waxu ca dara, wala boog sax mën naa am sax fekku ko fi. Jëf la joo xam ne ginnaaw bi lañ ko xalaat def ko, waaye dañoo xool jëf ji gis ne wuute wut ak lam daa digle ak di ko santaane. Loolu lépp du tee rek day dugg ci sunna incha allah. Day am ñoo xam ne dañuy defe ne moom mboolem lu fi yonent bi fekku rek loolu biddaa la, kon subaa biddaa bi dana yaatu lool. Def naa di aji ji màkk di yéeg ci avion yeeg, dégg nga, yu bare bare bari. Alxuraan ji nga xam ne ginnaaw bi lañ ko maas ak lañ ko tomb ak sidda yeeg lépp ci ginnaaw bi lañ ko def ak tegale gi yu bare bari dana xaw a doy waar kon. Waaye lépp loo xam ne ci ginnaaw yonent bi la am, waaye buñ ko xoolee gis ne wuute wut ak am njàngalem, loolu lépp day dugg ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa xaafira zunubi, woo naa la yow yàlla mi jéggale ko tu bakkaar yi. Yaa qaribu, yow yàlla mi aji jege. Inni naka man sëñ Tuubaa mi ubaydun as njaam laa, haahuna fii ma lay wooye di ci Tuubaa, xaribu te aji tumuranke laa, aji tumuranke laa fi. Mu ne ko yow suñ borom, yow mi jéggalekatu bakkaar yi, yow mi nga xam ne yaa ne fa inni qaribu nujibu daawata daa'i.
Yaa ne yonent bi, gaay yi buñ may laaj ne leen maa ngi nii jege naa, ah, ab jaama ngi nii boo xam ne du ab jaam sax, waaye as njaam la, teyit ku tumuranke ñëw fii di la ñaan. Lu mu koy ñaan moo dama ne ko lii xëb na Yàlla nag ma may bisaaka ci darajey kookee. Fekkee da nga koo delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisaaka ci darajey kookale di yonent bi, wala boog nga ne bisaaka ci lii muy tedd gi nga tedd te moom mu nekk ab jaam, Yàlla na nga ko may. Wali ixwaani, Yàlla na nga mayit samay mbokk, ñeel samay mbokki jullit jamiixa mboole seen, Yàlla nag ma may te may leen saadata daare ni tex ak àdduna ak àllaaxira xaqan dëgg-dëgg, yaa samia, yow Yàlla mi aji dégg lépp. Kon maa ngi lay ñaan fii ma nekk tumaranke lool, nekk as njaam, da nga nekk buur bu màgg di jéggalekatu bàkkaar ba noppi jege lool. Ci jege googi nga nu jege, maa ngi la cay ñaan di ñaanaaleel sama mbokki jullit yépp ak a baax nga defal nu texe yéwénug mbirug àdduna ak àllaaxira, yéwénug mbirug àdduna ak àllaaxira gu wér a wér a wér gu am benn werante. Habliya, Yàlla nag ma may fii, habliya, Yàlla nag ma may al ijaaba. Da nga jël al ijaaba noppi, al ijaaba nangu ga fii hasa du'a ci gii ñaan, bil Mustafa ca darajay yonantu ba, wal aali ak ñoñña, wa saxaaba ak saxaaba ya. Maa ngi def tawasul di ñaan nga nangul ma sama ñaan gi ci barke bi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ña ak saxaaba ya. Bu ñu waxee waa këram ña rek mooy ña ko gëmoon ba noppi bokk ak moom deret, dégg nga. Bu ñu waxee saxaaba nag mooy koo xam ne gëmoon na ko rek nekk feek moom li ko Yàlla yónni woon, ñu ña ko daa jàppale, ña nga xam ne ñoo taxawoon temm di ko jàppale ngir li ko Yàlla yónni woon mu réussir ko incha Allah, te def na ko, ñooñu la ñuy tudde ay saxaaba te faatuwaale ngëm ga nag. Xëble Yàlla nag ma may xayral xismi ngën gi ab cër fil maqaasimi ca cër ya wala ca cër ya ñuy séddale ca séddale kaay ya. Wali sawi diine, Yàlla na nga mayit ngën gi cër ñoñ diine. Dafa mel na nga fiy nattale wahab xayral xismi li sawi diine, Yàlla na nga may ngën gi cër ñeel ñoñ diine islaam ji bi jaahil xaasimi ci daraja yi doomi yonentu ba, doomi yonentu bi salaa salaam ba tuddoon alxaasim. Mu ne ko cër yu mag ya nga fa ñuy séddalee cër ya, cër ba fa gën Yàlla nag ma ko jox, waaye Yàlla na nga ko jox ñooñ islaam ji ñëpp ci barkeb doomi yonent bi salaa salaam nga ne mooy alxaasim. Yonent bi dañ ko daa dàkkantele abal xaasim, yaa abal xaasim, yow mi nga xam ne yaay bàyyi xaasim, kenn la ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla noonu Yàlla defal tawfiq.
Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi xali xayru salawaati samadi. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi alayhi xayru salawaati samadi. Barik li allahumma fi xayaati.